طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوا يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله.
Soxna si, ñu leen di la ziar, di la jaal papa.
Maa ngi leen di fay, di leen nangu aussi seen jaal. Pape Malick, ñu di koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Xale bu yaru la, xale bu baax, xale bu nangu liggéey. Jom rek lañ leen xamee ñoom ñëpp. Jaam nag day nangu dogal. Ñuy sant Yàlla bu baax, waaye li moom bett nañu trop, bett nañu, mais ni koy ñaanal Yàlla, yal na suuf oyof ci kawam, barke na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yow lan nga ci woon ci nga xamante ni seen service bi?
Man maa seen chef de zone. Waaw, moom Cheikh, ay frère am, ñaari frère am yëpp man maa leen dalal, ndax man maa leen formé. Moom mu ñëw fekk man ma détaché wu ci côté boobu noonu, ñu yóbbu ma beneen section. Léegi nag ci lañ ko booleeg benn chef de secteur mu yor ko, bu jigéen ngay mën a jàll. Mais yor bu baax lañ nekkee ak moom, te moom tamit ku fonk liggéeyam la woon, ku am yar, ku am teggin, wala leen a xamee.
Alors mu nekkoon seen élément bi ngeen yëgee xibaar bi, naka ngeen ko dundee?
Metti, metti na, mais sant nañ Yàlla bu baax, ba xam ne ñëpp aussi ay jullit lañ, ci Yàlla la ñuy jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Moo tax saa yu mel ni bu amee dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dañuy delluwaat ci suñu borom bi rek, ndax kenn ku si nekk ba mu lay bind tàgguwul sa morom, te tàgguwul aussi ay waajuram bi mu leen koy jox. Moo tax it dañuy wékk lépp ci loxo suñu borom bi, te xam ne moo ñu ko gën a bëgg, moom mi ñu ko jëlal.
Aussi lan moo la gën a marqué tamit ci xale bi, ci ay jëfinam, nu mu daan nekkee ak yéen?
Yar surtout, éducation de base am na ko, ku fonkoon liggéeyam, ku mën a teel a xëy, heure wàcc mu wàcc, kenn mësu koo clamé, kenn mësuta am réclamation. Te bëri nañ torop, mais macha Allah, kenn ku ci nekk mën nañ identifier say qualité ñoom, kenn ku ci nekk. Mais moom macha Allah, moom ak ay frère am yëpp ak i sœuram.
Gis nga doom nu mu méttee, waajuram bu jigéen ñàkk ko tey, lan ngay wax waajuram bu jigéen?
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, ndaxte mënuñu ko jox lu ñu ko remplacer, mais Yàlla mi ko jël moom moo xam lu tax mu def lu mu def. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, tamit sax di koy ñaanal saa su nekk, incha Allah rek, loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal, seede rafet na, macha Allah.
Waaw, man maa leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax ci déplacement bi ngeen def, merci.
Ñu ngi leen di la ziar ginnaaw bi ñu la masloo sa rakk bi nga xamante ni yéen a bokkoon fi ngeen daan liggéeyee, mu génn àdduna. Alors lan nga ñu mën a wax ci sa rakk ak bi nga yëwee xibaar bu naka nga ko dundee?
Waaw, metti na nag moom, metti na lool. Waaw, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Ñaar nit moom di nga bokk ak ndey ak baay, comprendre nga, di yeew ak moom, di ko gis, mais doo ko xam. Maanaam bu la soree wala Yàlla jële ko fi rek ngay xam moom mooy kan. Mais ñun nag xam nañ moom mooy kan. Ñun xam nañ ne mooy nitu nit ñi la, nitu nit ñi la.
Du dëgg, ba mu duggee si liggéey bi nag, si système bi UCG ñoo ko si dugal. Man ak sama benn copain ami d'enfance ñoo ko si dugal. Mais buñ ko si dugalee daal boobu ba léegi, waaw, gis nañ si jàmbaaram, gis nañ ne nangu teem, bëgg na ko, gëm na ko. Te lu mu liggéey bu ñëwee jotee salaire am, bokk na ko ak yaayam, bokk na ko ak yaayam, bokk na ko ak ay magam, bokk na ko ak ay rakam. Franchement gis nañ ne daal moom rëccuwuñu daal maanaam lu ñu bokkee ak moom ndey ak baay. Franchement dañ naan dafa gàtt fan nag, gàtt fan rek la ñuy jooy, mais daal rëccuwuñu lu ñu bokkee ak moom ndey ak baay.
Alors aussi bi nga yëgee xibaar bi, nga nekk magam. Naka nga ko dundee?
Waaw, nu ma ko dundee mooy dama waroon génnoon pour am benn équipe bu mu doon yóbbu journée fële nu ñu tuddati sax zone de captage. Ma waroon xëy matin bi, waaw, yeewu gisuma ko, ñu koy jàmmat si kër gi naan moom dafa demoon doon seeti benn xaritam. Léegi nag gisuma ko, ma ne xëy na mag la, fu mu dem moo fa bàyyi boppam. Si laa génn si kër gi dem fu may liggéeyee, ànd ak oto bi mu war a xamante ni moom laa waroon àndal pour dem liggéeyi. Sama frère bi, sama rakk bi woo ma ne ma Papa Tall dafa def choc. Ma ne ko choc? Papa Tall def choc? Mu ne ma waaw. Ma ne ma mais nag dafa décédé. Dafa defee sur le coup. Ma ne ko lay wax ni? Mu ne ma waaw, dafa décédé. Ma ne ko ah, si laa bàyyi li ma doon def yëpp, mënatuma liggéey, xamatuma woon fu may nekk, xamatu woon fu may taxaw. Fa laa jógee, maanaam dama naan sax dama jógee foofu préfecture de Guédiawaye bi. Fa laa jógee daw ba Dalal Jàmm. Mënuma yéeg oto, mënuma def dara. Dama dawee ba foofu ndax deret dafa fort. Te lu jógee si man, man xam naa ko. Waaw, dama ko xam bu baax a baax a baax, waaw.
Aussi nga nekk magam, nga jékki-jékki gisatoo ko, ngeen daan, comme ni nga wax, ngeen daan sekk liggéey bi, tey ngay tourné gisatoo ko, tey lan la lay def ak tamit lan ngeen mujjee wax yéen ñaar?
Waaw, man nag xam nga li may wax mooy li ngeen di wax rek, metti na moom, franchement metti na ba si kanam Yàlla, foo ko natt weesu na. Bu ñu sañoon léegi léegi nii sama wet lay nekk. Su ma sañoon chaque jour su ma yeewoo di ko gisaat. Mais saa yi nii xam nga Yàlla suñu borom moom moo ko mënu ko gën a bëgg. Mënu ko gën a bëgg, jël na ko. Waaw, maanaam man ak moom xam nga Yàlla def na jàmm leen sekk.
Lan ngeen mujjee waxante?
Waaw, lu ma mujjante na wax ak moom, maanaam si benn wax bu ndaw bu gàtt rek lañ waxante man ak moom. Xam nga souvent ndax man ak moom sax sama wax ak moom bëriwul noonu, ndax moom xam nga dafa nekkoon ko xam ni dafa seddoon. Dafa seddoon franchement, dafa amoon kersa si nit ñi. Mu sigg sax di la xool sax problème la. Moom suy wax ak yow sax wala ngay wax ak moom sax day sëgg. Day sëgg franchement, day sëgg. Te man mujjewu ma wax ak moom, maanaam bu ma rappeloo gis laa am si moom. Gis ko mu wékkoo sarbetam dem di sangu ji. Sangoo ba pare sama yëre la sol. Boobu laa ko gisaatu. Gisaatuma ko ba nii may wax ak yow, ba nu ma demee hôpital nu ma koy wan, loolu laa am si moom franchement.
Nga demee ba tiim ko, lan nga yëg?
Waaw, ba ma demee ba tiim ko naan sama àdduna bi yëpp a tukki, ndax choc bi dafa metti, choc bi dafa ñaaw, nu nga ko def dafa garaaw. Ma Yàlla baal, mais choc bu méttee noonu man maa ngi koy doog gis sama àdduna. Surtout mu nekk sa rakk bokk ak yow moom ndey ak baay. Te man dama xamul àdduna bi ban façon àdduna la nekk nii. Man xaw ma nu mu demee oto, imaginer oto bu xool ay nit, xam nga nu mu demee daal, yéeme na lool. Yéeme na lool daal. Yéeme na ba si kanam Yàlla, metti na lool. Koo xamante ni xam nga dawal nga gaare di doon defar sa scooter, ñu fekk la fa, xam nga jaar sa kaw. Mais loolu dafa metti, dafa metti. Man dama xam ñun ban monde la nekk. Waaw, metti na daal, metti na ba si kanam Yàlla franchement.
Jërëjëf, ñu la koy jaale bu baax, di la ko masawu, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana.
Amin, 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 jërëjëf, yal na Yàlla fay daal.
Leen di la ziar, di la masawu, di la jaale ki nga xamante ni mooy Papa Tall, ki nga xamante ni moo def accident fi nga xamante ni mooy Cambérène. Duñ sori ci wax ji, dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi nuyu ñi may seetaan ñëpp ak ñi may déglu, di leen nuyu yéen tamit, seen teewaay bi rafet na trop, di leen sant bu baax, di nuyu ñëpp, macha Allah, waaw.
Alors est-ce que mën nañu expliquer affaire bi nu mu demee ak bi nga ko yëgee naka nga ko dundee?
Waaw, man nag magam laa, man fii ci kër gi laa nekkoon, yàgg naa fi trop. Bi ma amee soxna daanaka xëy na ci laa fi jóge, mais seen papa sama lépp la woon, nekkoon fii ci kër gi, nekk ak ñoom. Bi seen papa génne àdduna, fii laa nekkoon ak ñoom daanaka 2002 ba mën naa ne ay 2012 2011 laa fi jóge dem. Boobu ma am soxna, après ci laa génn, laa fi nekkatuma ak ñoom, mais man ak ñoom ñoo nekkoon tout le temps, fii laa nekkoon ci kër gi. Bi seen papa di dund tamit noonu la woon, daa ma nekkuma fi woon définitivement, damay dem fi daan ñëw seen papa heure bu ma soxlaa woo ma, maa ngi fi. Tabaski fii laa ko daan defee yëpp. Waaw, nekk seen papa nag nekkoon fu sori ci man, ku ma bëgg lool, fonk ma lool. Mën naa ni xëy na man ni meloon ci man sax melu ko ci ay doomam. Waaw, ñuy samay rakk nag ñoo xam ni bokk ma ak ñoom ndey ak baay, ndax seen yaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mais dama leen defoon comme ay rakk yu ma bokkal ndey ak baay, parce que ñoom ñëpp sama kanam lañ juddoo. Moom ki ba fi ki jóge nii, ñoom ñëpp samay loxo lañ jaar. Bi seen papa mi ngi daan liggéey présidence, boobu Abdou Diouf moo fi nekk. Heure bu feetu Noël daan jot, man maa leen daan yóbbu ñam jëli seen i cadeau.
Abdou Diouf jox leen cadeau ba ci Papa Tall mii moom li ma ko yóbbu sax yóbbu ma ko ñi ci des. Moom yóbbu naa ko ba tey ba ci ki jóge fii, moom yóbbu naa ko ba tey mu jëli cadeau palais. Mu nekkoon nag sama xarit, man ma nekkoon ci kër gi te jàkka ji man maay bilaal bi. Daaw ma yeewu fajar te ñoom yeewu ñu ànd ak man dem julli ji. Seen papa jógee fii, chaque fajar bu ma jógee fëgg palanteer bi, seen palanteer léegi nii fi laa leen fëgg, ñoom ñëpp ñu jóg, ma ànd ak ñoom dugg ci biir jàkka ji julli. Muy mu nekkoon na xale bu am yar, am bari kersa. Ba may wax ak moom sax du sigi xool ma, buy wax ak yaayam du sigi xool ko, ku muy mënti waxal du sigi xool la ndax bari kersa.
Mais xibaar bi naka nga ko yéegee?
Waaw, man nag maa ngi woon Touba. Xam nga man employé Eiffage la nekk Touba, amuñu am chantier foofu dafa liggéey. Dama fi jógee dimanche, astafurlah, mardi laa fi jógee ñibbi Touba. Le mercredi matin sama 7 heures, sama rakk bu góor bi nekk fii, ki nga xam ne moto bi mu defee choc moom moo ko moom, moo ma woo, parce que dañ ko woo Dalal Jàmm pour mu ñëw identifier. Mag ji boobu wax nañ ko affaire accident bi. Accident bi am na ci guddi gi, ñu yëguñu ko ba ci fajar gi, suba teel 7 heures lañ koy soog a yëg. Ci guddi gi la, mais ci fajar gi lañ ko yëg ñun waa kër gi. Ñun sama rakk bi ci la ma woo wax ma ko. Ci la sama boobu maa ngi Touba booba, xëy naa ba dem chantier sax ba ñuy def briefing nii pour waaj a commencer liggéey, ci la ma woo téléphone wax ma ko. Ma expliqué ko sama patron, man ma garaawoon mën ngaa dem. Ci laa jógee Touba ñëw Dakar, maa ngi fi agsi 14 heures, heure yi presque laa fi agsi. Bi ma ñëwee fekk naa nag am na ay papaam ak sama benn frère boo xam ne mi ngi fii ci biir, Moussa Ndiaye, yu bari ñoom ñoo ko dox ji sax avant man may ñëw, ak dëkkandoo yi fii ci cité bi, ñu nekk ay dëkkandoo yu baax. Keroog añ yeeg lépp lu ñu fi def ñoom ñoo ko taxawu. Mu nekk cité boo xam ni cité bi ñëpp benn lañ, lépp lu fi am rek ñëpp a ciy jàpp. Di leen sant ñoom it bu baax a baax a baax. Affaire bi noonu laa ko yëgee. Ci la rakam bi dem identifier ko muy moom, ci la ma woo man la daana mën naa ne man la njëkk a woo ni ma yaay suñu mag si kër gi, bala fii dara kenn di yëg yaa ko yëg, ci la ma ko wax. Après nag ci la ni man léegi boobu mu ne woon sama ñoom yaay nga wax leen ko, mais man avant ma leen di woo fekk ñoom yëg nañ ko, parce que presque fii ñu bari yëg nañ ko te ñoom yëguñu ko. Waaw, moom nag atam exact exact xaw ma ko nag, mais war na am ay 20 ay 25 26 ans war na ko am. Waaw, xale la quoi, du mag, du mag, xale xale la waaw.
Nan la meloon ci waa koñ bi ak kër gi, lan lañ mën a wax?
Kii boo ñëwee armée la dem nga xam ni amoon na cofeel ci ñëpp, bëgg xale, mën a kaf ak nit, alalam du ko boole kenn, yéwén. Dem boo ñëwoon armée la li nga xam ni kii tey li mu am nii man sax bëgg naa ko am man su ma dee. Li fa nekkoon ci ay nit xajuñu ci armée yi. Dem ku ñëwoon fii ci dëj bi ak ki ñëwoon armée li nga xam ni papa wax dëgg Yàlla am na, amoon na lu ko Yàlla may. Xëy na boo ko gisee nii muy dox di nga ko xeeb, mais li ko Yàlla defal démb amul. Ñun ñu ay mbokkam waroon ko denc dugal ko ci kàmb gi, dañ koo foqati ci ñun, ay copain am ñoo ko foqati ci ñun. Man damaa mujjee génn kàmb gi jox ko benn copain mu dugg ci biir, ñoo ko denc. Ñun ay mbokkam, ñun ñi duggoon ci kàmb gi di ko denc, kenn benn nit moo ci nekk mbokkam, papaam la, rakku papaam la, moom kese moo ci bokkoon ci ñi ko doon denc, mais ñaan ñi ci des ñëpp xëy na ay xaritam lañ. Mu nekkoon ko mu ma la ni kii am na fu mu tolloon ci nit ñi. Waaw, dañuy sant Yàlla nag bu baax ba nga xamee ni lii dal na xel daal, liñ gis démb dal na xel trop. Di ko ñaanal Yàlla moo xaritam bii ànd faatu, Mohamed Sow, yal na leen Yàlla xaare àjjana ñoom ñaar ñëpp, Yàlla defal leen fa ñu nekk ni gën a leen fii ñu jógee.
Ñoom ñaar dañoo xamante wala?
Waaye xarit lañ, waaw, ay xarit lañ. Daanaka ba mu jëlee moto bi fii ci rakkam, parce que àbb na rakk ji moto bi, rakk ji bañ, papa moo doon dawal. Waaw, fii la jaar fii, xam naa bi mu jëlee moto bi ci la jaar jël copain boobu ñu ànd, ñu ngi jëmoon parcelle, fa lañ doon dem. Léegi nag far Yàlla def li muy def ci yoon wi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek mu yërëm leen te yéexe ñu, barki Seydina Mohamed.
Di leen jaajëfal, seede rafet.
Waaw, ñu leen sant bu baax yéen tamit seen teewaay, di leen gërëm bu baax parce que yéen a ngi def lu am solo ci dëkk bi, di bokk nit ñi ak seen i naqar, affaire yooyu daal. Ñu leen sant Yàlla, di ñaan Yàlla mooy yëmal leen ci kanam fi ngeen bëgg ak Yàlla Yàlla leen fa yàggale. Waaw, jaajëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.